Quincaillerie industrielle Dieng et Frères moo leen di may Hadiisul Yawmi fii ci daayira Nour Daarayni.
Bismillah, barki Borom Tuubaa. An Abi Hurayrata radiyallahu anhu qaal: qabbala annabiya sallallahu alayhi wa sallama alxasan ibni aliyin radiyallahu anhuma wa indahu al aqrau Ibnu Xabis, fa qaala al aqrau: inna li ashratan min alwaladi ma xabbaltu minhum ahadan. Fa nasara ilayhi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, fa qaal: man la yarxam la yurxam. Muttafaqun alayhi. Abu Hurayra, yàlla na Yàlla dolli ci moom ngërëm, dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam foonoon na Xasan Ibnu Aliyin, yàlla na Yàlla dolli leen ngërëm ñoom ñaar. Jamono boobee nga xam ne yonent bi ma ngay foon Xasan, fekkoon na Aqra Ibnu Abis mi ngi fa woon. Fa qaala al Aqra, Aqra daal di wax ne ni: inna li ashratan min al waladi, man de am na 10 doom, maa qabbaltu minhum ahadan, waaye musuma cee foon kenn ci ñoom. Fa nasara ilayhi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa di xool Aqra, fa qaal, daa di wax ne: man la yarham la yurham. Yonent bi ni ko: koo xam ne du yërëme, deefu ko yërëm. Bokk yi, lii xadis la boo xam ne dafay jëm ci yërmande ak it ak ñeewantal ak cofeel goo xam ne maanaam day jëm ci ndaw ñi, maanaam muy tuut tànk yi, xale yi. Ci loolee, mbokk yi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam foon gi nga xamee ni foonoon na ko Xasan ibn Aliyun ba noppi, fekkoon Aqra nekkoon fa, wax ne am na 10 doom waaye mustee foon kenn. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di xool Aqra ni ko: ku dul yërëme deesu la yërëm. Lu ama am solo la kon ci maanaam jël gi ngay jël xale, yëkkati ko, teg ko ci sa kaw, di foog moom, di ko fóon moom xale bu ndaw bi. Loolu yëpp nga def ko ngir yërmande, yërëm goo yërëm tu tànk yi. Loolee day tabbi ci yërmande joo xam ne képp koo xam ne da nga koy def, na nga bàyyi xel ne man ngaa dugg ci ñu lay yërëm. Waaye koo xam ne yaa ngay sori looro, di gëdd gone yi, di leen daw, gone di la ragal, na nga xam ne yërmande sori na la. Te bu boobaa itam yërëm gëla nit ñi war a yërëm, yërëm gëla Yàlla war a yërëm, mën naa nekk loo xam ne itam lu lay sori sori la. Ndax yonente bi alayhi salaatu salaam dafa waxoon ni: man la yarham la yurham, képp koo xam ne doo yërëme, deesu la yërëm. Kon dañ ci dégg ne rek doomu aadama bu nekk war nay góorgóorlu ci di bëgg gone, di yërëm gone. Saa yu ko gisee, moo xam doomam la wala du doomam, mu jàppee ko ni doomam, di dawal yërmande ci moom. Loola day loo xam ne lu ama ama am solo la. Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu daf ñu jàngal ci Nahjul Xadaayil Haaj, dañuy wax ne na ngay yërëm képp koo xam ne moo la féete ndaw, maanaam na nga yërëm képp koo xam ne yaa ko féete mag, comme ni nga xamee ne noonu la ko waajuram bu jigéen di yërëme. Waaye na nga ko sopp moom ndaw li, yow mi ko mag, na nga ko sopp lool comme ni nga xam ne noonu la ko waajuram mu góor di soppe. Kon jubluwaay gi rek mooy nit na yërëm gone, di ko bëgg, di ko ñeewantal, waaye bañ di teg gone fitna, bañ di ko teg di ko waxuma la sax teg ko fitna, waaye di ñàngal sa kanam ba gone du la ñeme sax, loolu baaxul. Nit kon dafa war di ubbeeku ci ndaw ñi. Loola lu am solo la, ndax ku yërëm gone, yërëm ndaw ñi, nit ñi danañ la yërëm, te it suñu borom bi tabaraka wa taala dana la yërëm, te suñu borom ku mu yërëm rek nga am ak texe. Kon ndax képp kuy texe ci yërmandeem ngay texe, kon ku mu yërëm rek nga amuk texe. Nañ gën a dolliwaat pas-pas bi ci yërëm ndaw ñi te wattandiku violence bi nga xam ne nit ñi dañ koy def ndaw ñi, rawatina gone yi. Jamono yee passé rek yaa ngi gis ñu def nu ñaaw gone goo xam ne ci 4 at rek lay toll, ñu jël ko sànq ko ci sànkinu ñaaw. Xam nga yooyu bu fekkante woon ni déggoon nañ jàngalem yonente bi alayhi salaam dëgg-dëgg ci gëm ko, dundal ko, wax dëgg Yàlla loolu daan ko wattandiku. Waxuma la gone di ko teg fitna sax, waaye gone waroo ko sax di xool di ñàngal wala yu mel noonu. Gone da nga ko war di yërëm. Soo ko gisee, bu dee xale bu ndaw, nga fob ko di ko neexal, fu mu la gis bëgg la. Loolu mooy njàngalem yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye gone kenn du ko teg fitna, kenn du ko mettital, kenn du ko def yooyu yëpp. Kon nañ ci gën a bàyyi xel, waaye royewaat ko itam ku tedd ko kee nga xam ne mooy suñu wasila.
Sëriñ Saalihu Mbakke nga xam ne mooy suñu lépp, moom it gis nga ni meloon ci gone, nga xam ni bu gone boo musaana fitnaal gone sax ci wetam day moom day jooy, day tuur ay xewal, ndax lépp yërëm gum yërëmoon mbindeef yi, waaye yërëm ko ndaw ñi. Waxoon na ni ku dul Yàlla borom bi nga xam ne moo bind jaam ñi ëpp ma yërmande ci jaam ñi. Kon kookee kat moom xam na li yonente bi alayhi salaatu salaam digle ci yërmande ci nit ñi. Kon nit ñi nañu yërëmante, tey dimbalante, tey jàppalante, rawatina ndaw ñi. Waaye bu dul ndaw ñeet mag ñi sax, képp koo xam ne yaa ko tane na nga ko yërëm. Moo xam ki nga tane ci wërsëgu àdduna wi, mooy koomi àdduna yi, moo xam ki nga tane ci sa doole, moo xam ki nga tane ci sa xam-xam, bul ko fitnaal ci sa xam-xam mukk, dee ko ci laaya biir saa su nekk. Waaye bu dee sa doole bul ci fitnaal nit mukk, dee ko ci yërëm, di ko ci dimbali. Waaye bu dee sa kàttan nit bul ci lor mukk nit, dee ko ci yërëm, di ko ci dimbali. Ndax kat yonente bi alayhi salaatu salaam waxaat nañu ci beneen xadis ne lislaam nit ki de du mat mukk lu dul ne rek dafa fexe ba du lor kenn ci ay loxoom, waaye du lor kenn ci aw làmmiñam. Kon loolu yëpp nit ki bu fekkee du lor nit ki rek mooy yërmande mën naa am ci moom, mu dee ak cofeel. Ndax nit ki muy mahabba ak bëgg su amee ci sa digganteeg nit rek da nga ko yërëm, te boo ko yërëmee rek suñu borom dana la yërëm, nit ñi dañ la yërëm. Mbokk yi, xadis bu am solo la, manees na fee ne ba suba leeral buñ ci indi indiwaat beneen dalil, ndax am gu mu am solo ak wax ju bari ju ci yonente bi alayhi salaam wax ak gaa yu baax yi nga xam ne ñoo doon yonente bi alayhi salaam wax. Kon loolu am solo la. Ñu ngi leen di jaajëfal ci topp gi ngeen ñuy topp ci daayira Nour Daarayni YouTube bi. Yéen ñi nga xam ne abonné ngeen ci seen YouTube bi, nga xam ne saa su nekk xadis bu dugg da ngeen ko mën a am, ñu ngi leen di jaajëfal di wax ne ñi nga xam ne ñu ngi ci WhatsApp yi itam nañu abonné ci page YouTube bi. Bu ko defee même bu ñu bokkul ci daayira Nour Daarayni WhatsApp bi itam dees na mën a jot suñuy xadis bés bu nekk ak lépp loo xam ne mooy programme yi nga xam ne yu diine la tey jàll ci Nour Daarayni, lépp day jàll ci YouTube bi. Kon maa ngi wax ni ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi safoo nañu abonné ci page YouTube Nour Daarayni bi, ndax loolu kat lu am solo la. Di jaajëfal suñu sponsor officiel bi, Quincaillerie Industrielle Dieng et Frères, di leen ñaanal ñoom it ni ma koy faral di waxee, suñu borom barkeel leen, aar leen ni mu aaree alquran te barkeel leen. Di nuyu bu baax njiit la jëwriñ Alhaji Mor ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la àndal liggéey bi, nga xam ne ñoo koy jàppale ci liggéey bi ñaari place yëpp. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen ndokkeel, di leen wax rek kon fii la ñuy wàccee kàddu incha allah ba suba ci waxtu wi ci beneen hadis. In uridu ila al islaha mastatu ma tawfiqi illa billah, wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha allah. Jërë ngeen jëf.